Point 7 yéen ñi ñuy doog a jël en cours ci biir studio El Hadj Mansour Mbaye, ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. Ñu nekkoon itam ci waxtaan wu am solo. Ma dogoon nag président Lamine Gueye ci li nga xamante ne moom moo jëm ci doxalinu Assemblée nationale ak rationalisation des dépenses, sortie bi nga xamante ne ñu bari ñu bokk ci député yu fare ci parti au pouvoir dañu ko critiquer, muy seen naataango bi di Guy Marius Sagna, jëmoon nag ci li nga xamante ne peut-être moo jëm ci mbiru suukaru koor yi, ci mbiru paasu Màkka yi. Loolu nag daal dina ci yëy yàbbi. Loolu tax na ba ñoom ñëpp nag daal di dal ci kawam.
Waaw, dal ci kawam, mais Guy moom, wax naa ko sànq, peut-être bu ma ko critiquer ci li mu noppi woon ci yooyu, quand même nit la koo xam ne aussi faveur yooyu moom, même dans l'ancien régime doonu ko laal. Ah. Buñ ko joxoon da koy delloo. Loolu tamit il faut le dire pour être honnête.
Même carburant bi sax daan na
Waaw, da koy delloo. Lépp loo xam ne daal ñëw moom du lu mu war a am en tant que député.
Sénégal.
Nekk ay faveur, buñ ko joxee ci suuf da koy décliner. Loolu moom am na. Te je pense que ak ñii aussi loolu la def. Donc jàpp naa ne au-delà sax wa assemblée, parce que assemblée aussi buñ ci waxaatee, pour que El Malick nekk président yi, gisoon ngeen li xewoon. Beaucoup n'étaient pas d'accord, hein, parce que El Malick, il était certes dans le gouvernement, am na ci biir Pastef ñoo xam ne il sortait déjà d'une législature, ñoo ko ëppoon expérience, mais malgré tout c'était le candidat de Sonko, il est passé. Maintenant président assemblée aussi dafa am lu mu àndal, dafa am caisse noire, dafa am caisse noire. Assemblée Waaw, assemblée aussi kii la de, pont la de ci régime bi.
Yokk nañ budget bi.
Deuxième Deuxième personnalité.
Waaw. Deuxième, voilà, deuxième chambre. Tey bu fi président bi nekkuloon, moom mooy dem. Donc voilà, mais jàpp naa ne ak nu mu mën a demee, c'est-à-dire ñoom ci liñ ñu woo jub jubal jubanti bi, li ñu gëmloo Sénégalais yi depuis toutes ces années ak li mu jur yëpp ak ñi ci ñi fekkewul, ñi ci ñàkk seen bakken, tout ça au nom d'une bonne gestion, tout ça parce que on veut enlever l'ancien régime, parce que dañuy yàq, dañuy dilapider alalu réew mi. Mais quand même munoo ñëw au pouvoir même pas 2 ans, quand même ñuy gis affaire yu mel nii. Léegi nag ki nga xam ne nag moom lañ fal muy président Diomaye, moom it mu dëggal loolu. Mais il faut prendre des dispositions. Moi je pense que c'est ça pour rectifier. Bu ngeen ko deful nag, mais Sénégalais yi aussi, voilà, ils vous regardent, les Sénégalais vous regardent, parce que gis naa seen benn waaye bu nekk extérieur sax naan koo ci peese léegi yokku na 10 kilos. Ñoom c'est entre eux rek. Mais loolu yëpp day wane ni sincèrement, gis nga Sénégal aussi, dëgg la, peut-être c'est difficile, mais pour les moyens nantis, bu gars yi defoon preuve vraiment de serrer la ceinture, Dana am loo xam ne ci alal ji mën na dem ci ñu amul dara.
Comme ni ñu ko waxee.
Au moins sax ku feebar te amoo moyen yoo fajoo, ñu faj la. Mais moo gën ñuy fekk ñu am ba pare. Noonu laa contrer aussi ñu jël ay terrain di ko jox ay magistrats, de hauts fonctionnaires, alors qu'ils ont la possibilité d'en acquérir.
Daanaka balaa ñuy jël retraite.
Xam nga. Loolu la. Donc booy dimbali, gis nga dëkk boo ko yoree, dëkk suñu dëkk yi nga xam ne ñi ndóol ñoo ëpp, soo ko yoree da ngay jël alal ji li gën a bëri, fexe muy dem ci ñu amul dara.
Équité sociale.
Mais mënuñu bàyyi ci alal ji ci élite bi nga xam ne déjà ñoom ci ay position de faveur lañ nekk, ñu jëlaat xool yenn méthode yu ñuy def, jëlaat alal ji leen ko séddale, c'est injuste.
Important. Merci beaucoup au doyen Guissé bi nga xamante ne def na contribution également, parce que jàpp na ne au moins 50 millions yi ñuy jëndee oto, benn appareil hémodialyse boo ngi jar 30 millions, mënoon nañ ko jël ak gis actuellement li nga xamante ne feebar bi bëri na ko.
Par exemple, c'est très pertinent, On a 165 députés, ça fait 165 appareils.
Voilà, ku ko yóbbu woon ci sa département aussi dina am voilà, dina am li nga xamante ne peut-être dina ko njëriñ ci askan wi.
Département bi 46
Alors sur le clash également ci diggante député yi bokk ci parti Pastef.
Bon, man nag li ma jaaxal mooy ñoom bi ñu ñëwee ba léegi seen coowal xaalis la wala palu. Bu ñëkkul ci coowal xaalis, ña ngay coow falu. Loolu nag xaw na maa jaaxal lool ci Pastef gi nga xam ne ñoo woote woonu jub ba Sénégalais yi topp leen ci. Ñu ñëw di xëccooy postu, di xulóob xaalis, di xëccoo falu, ba gis nañ sax ay DG yu génn démb na ñoom seen salaire fa suñu ko yéenee wàññi, donte Ousmane Sonko moo ne woon moom bu ñëwee salaire u DG du romb 5 millions. Parce que nag Ba mu ko waxeet ñëpp ko tàccu, ndax loolu mooy li jaadu. 5 millions par weer doy na sëkk nit. War ngaa liggéey ba taataar. Nit a ngi am 100 000 rek noppalu wut, dimanche sax da koy liggéey.
Bokk na.
Luy différence bi?
Luy différence bi, dañoo yor alal boo xamante ne pour nga mettre à l'aise nit ki, day mel ni caissier buy yor xaalis chaque jour nga di ko fay 50 000, bu gisee xaalis bi dafay dem jël ko def détournement.
Ah.
Danga koy mettre à l'aise les conditions yooyu tam nag.
Xanaa mettre à l'aise ba nga jot 5 millions de moom, boo ci bu fekkente nekkoo à l'aise dootoo nekk à l'aise. 5 millions par mois, boo nekkul à l'aise rek ku la jox, maanaam gis nga nag bi bu ñu la ci daggalee li la suur doyu la, kuñ la woon nag bàyyi noonu da nga koy lekk ba da ngay lekkaale béjjën yi, parce que da ngaa doye di yow.
Waaw, loolu la.
Yow Waaw.
Fatima ci réew mi. Koy fayeeku ku ne.
Waaw, nga nekk à l'aise, 5 millions ngay wax ne waxu ay nekk à l'aise. Nit di fayee ko 200 000 nekk à l'aise.
Waaw.
Nekk Nekk à l'aise daa nekk ci ay.
Ça dépend. Li may wax xam nga bu baax fi may waxee en fait.
Xam naa li nga wax, mais 5 millions, 5 millions nit di ko fay nga naan dañoo bëgg ñu ne ah waa ji ne moom Fadilou Keita daa wax lu leer ne man wàññi ma sama salaire.
Wax na dëgg bu ko
Te ñoom dañ ñëwoon bu ñëwee salaire dañ koy wàññi. Loolu lañ naxee Sénégalais yi, mooy naxee ma doon wax barki démb. Coowal Guy Marius Sagna ak waa Pastef nag, bu ma deret jëlaal.
Yaa ngi koy def yi Abdou Nguer.
Bu ma ci deret jëlaal, ndax damay bañ dugg ci ñu ni ma sa yoon nekkul ci suñu parti, sa bul analyse ci suñu parti, mais man damay taxaw ne ci ginnaaw rek jéem a analyse sama kem kattan. Li ma ci xamee mooy damay xaw a wute yéen gis-gis ci jëmmal gi ngeen bëgg a jëmmal Guy Marius Sagna, def ko nit ku honnête. Gii saa boo ko déggee mu coow, intérêt moo yëngatu. Waaw, boo fàttalikoo ay weer ci ginnaaw wala ay fan gi, bindoon na ci ministre de l'éducation di ko poser ay questions. Sénégalais yu ci bari jël texte boobu véhiculer ko mel ni day dëgg ci moom. Fu mujj ku dégg fu ko ministre bi tontoo?
Le ministre a répondu.
Waaw, léegi da waaw da moo laa wax ma ne ku ñu ci déggul fu ko ministre bi tontu. Xam nga ministre tontu na ko, ndax moom dafa ñëwaat ak tontu, ndax dafa ñëwaat continuer ba sénégalais yi am lu leer ci li mu doon laaj lan la ak lan moo undoon leer laaj bi.
Bindaat na.
Hein?
Bi ko ministre bi tontoo, bindaat na.
Waaw, dama non, xam naa gii, dama ne gii démb mi laa la bëgg a indil ak mu tay mi.
Waaw, am na différence.
Gii xeex maam bu la ma bu ma son di xeex mbir da ciy dem ba tëdd yéreem xotti ko. Ñaata image nga gis gii mu tëdd des ak kilo, xeex ba tëdd yéreem xotti ko, xeex ba tëdd yéreem xotti ko, mu woo kilo tam na Macky Sall gii waxtaan na ba portable am daanu, mu ne Macky Sall daane sama portable. Foofu la yeggoon ci xeex bi muy wut avant muy nekk politicien. Xam nga lu mu njëkk a naxee sénégalais yi, activiste yi ñëpp di ko tàccu, gars yi cotiseel ko oto, fayal ko appartement, ñu jëlee ko Ndakaar na ko da ngay dem ca biti liggéey nangam sangam, mu ne du ca dal. Ñu dàq ko, Barthélémy Dias jël ko mairie Ndakaaru. Buñ fàtte loolu de, nguur gi fi nekkoon téye salaire yi, Barth taxaw dëggal boppam moom ak capitaine Touré. Guy Marius Sagna moomu moo nekkoon ci xeex yooyu.
Même sur l'affaire Barth, on l'a pas entendu.
Ci laa bëgg a ñëw pour yéen ñi nga xam ne daanaka da ngeen koo def nit ku clic koo xam ne gii saa boo ko déggee mu tiiree intérêt politique am moo yëngatu, muy tiiree pour ñu régler problème yi, mu génnaat ci gëm ko. Gii ñaata nit lañu fi dàq ci nguur gu bees gii? Mais dëgg day ñaari dëgg wala ñett wala ñeent. Dëgg nga doon xeex daaw, lan moo ci soppiku ren?
Mais pour cette fois-ci, lan moo ci intérêt?
Bàyyil ma ñëw.
Cas bii nii.
Bàyyi rek ma wax intérêt. Xoolal, golo ci taatu garab la yéeg ba wàcc wala waa ji yéeg. Bu intérêt bi nekkul urgent, intérêt ngi ci kanam, am na luy waa ji ñëw ci kanam tax muy tàpp mu dóor ci taabal ji. Boo fàttalikoo bi
Mais man loolu laa wax sànq, ma ni les
Waaw, kare kare kare, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Boo fàttalikoo bi seen mandat bi président Diomaye tas assemblée nationale, bi ñu koy tas député CEDEAO la woon, mu ñëwaat toogu diir waxatul li ca jëm, daa fëgg ci taabal ji ñu jox ko. CEDEAO amoo salaire 1 million 300 de.
CEDEAO.
CEDEAO amoo salaire 1 million 300 de. Boo boolee say pourcentage yëpp ni ko Ismaïla wax, parce que da ngay romb 3 millions. Xoolal ci réew mi fu gi samp mu robinet, ñu ne gii mi doon xeex démb ay salaire am moo ci commencé def lii. Pourtant am na député yoo xam dañuy may seen salaire. Ablaye Sylla du laal salaire am. Bara Ndiaye garabu garab li muy sikk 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 salaire am daanaka da koy joxe ba mu jeex, te ko sikk la jubóo ma ak moom.
Waaye si laa nag soxla woo salaire.
Waaw, pour wax la rek, pour wax la nit ku honnête.
Bu mayewu salaire am nag, wax dëgg Yàlla nag ñu xoolaat ak boo ñu xoolaat ko moom moomu nag. Wax dëgg Yàlla.
Dama la bëgg a wax nit ku honnête. Xam nga dama ne Ablaye na Baara, damaa tudd ki mën ak ki nga xam day taqale mu ñu neem. Baara garabu garab li muy waye di jubóowu maag moom, du ma ko mas a défendre. Garab lay jaay ko ndoxum siti kurobët Teewul salaire am da koy joxe ba mu jeex. Baara ëppalewul gii. C'est-à-dire li ma la bëgg a wax mooy gii saa boo ko déggee te bii mu Guy Marius Sagna moo ëpp Baara salaire. Gii saa boo ko déggee mu dóor ci taabal ji, intérêt moo yëngatu. Li may faral di wax, gii daanuwul ngir màggal, mbëkkul miir bi ngir gàmmu, jooyul jooyul ci dëj. Bu intérêt yëngatu rek nga gis ko mu bind livre wax lu ko soob. Xam nga lu tax ma wax loolu? Kañ lañ wari woon Lamine? Léegi mu def 3 mois di biñ ko ak tey. Suukaru koor 3 mois bu jàlloon, déclaré wuñu ko ba tey ba mu rees ne dañu ko wax. Léegi nuñ koy nangoo ji suukaru koor yooyu, lu mu ci bëgg moom ba dañu ko waxaat? Lu tee mu annoncé ñu ko ca ba muy bees na génn leen, ñi ngi séddoo xaalis bi. Ñëpp na gii ku honnête la, ndax bi ñuy séddoo guddi daa génn déclaré, daa bind. Waaye nag ba mu rees muy wax bii màkk yi kañ la woon? Ñi demoon màkk ñibbisi ba seen kaala bu garab, lu mu ciy wax? Lu xew? Moo tax weddiwuma kii ni ko da ngaa laaj ñaar ñu jox la benn nga xëpp ci cere ji suuf. Weddiwuma ko ba keroog may gis lu ko gën a kawe. Gii gëwuma ko parce que tout simplement mënuma gëm nit koo xam ne dàq nañ bu daaw jéeg, dañoo dàq juróomi nit, nga taxaw di xeex ba sa mbubu xottiku, nga tëdd ci ron taabal ji, dese kilo, tëdd hôpital. Tey ñu dàq 30,000 nit ak benn junni, waxoo ci. Ñu weñ loxo Barthélémy Dias, jaay ko doole, génne ko mairie, waxoo ci. Te biñ la dàqee mooy jëloon dugal la mairie. Bougane Gueye mii dem di dimbali ji ay way loru, ñu jàpp ko, tàddal ko 11 fan ci injustice, waxoo ci. Ñu téye Abdou Nguer di wër lu ñu ko takkal, waxoo ci. Ñu téye Moustapha Diakhaté, waxoo ci. Ñu téye Mansour Faye, waxoo ci. Ñu téye Assane Diouf, waxoo ci. Ñu téye Lat Diop, waxoo ci. Tey jékki-jékki bind sab livre la mu lépp ngay wax pour lu jëm ci yow, ñu naan la ay ku honnête ngaa ko gi ab politicien la. Li ko nar a nax nag mooy daa gis ni réew mi comme Diomaye ak Sonko falu nañ fi, mën na fee falu. Du leneen, du leneen. Waaye lii am rëcc la, rëcc mu rëcc ñii ba ñii rëcc ñu rek falu, keneen du gaaw a rëccaat. Sénégal bala ñoo falaat nit.